Yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan suñu chaîne bi di Ëttu Xam-Xam, abonné leen fii ci chaîne bi te bës cloche de notification bi ngir vidéo buñ dugal ngeen bokk ci ñu koy njëkk a gis.
Bi ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko génnee, yonentu bi ne: man qaala laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin mi'ata marra, kaanat lahu idla ashri riqaabin wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaanat lahu xirsan min ash-shaytaani yawmahu dhalika hatta yumsiya, wa lam ya'ti ahadun afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dhalika. Yonentu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne bi nga xëyee wax nga laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga wax ko 100 yoon, mu nekk 100 bi ma la waxoon démb rek. Mu ne boo xëyee nga wax ko 100 yoon, Yàlla dana la may payoor ak bu toll ni ku goreel 10 jaam. Yàlla dana la bindal 10 yiw, dana la bindal kon 100 yiw. Yàlla dana la effacer 10 ñaaw, 100 kon ñaaw téef ci say bàkkaar. Yàlla dana la defal baat yooyu nga tudd muy ndàmb soo xam ne dafa lay sécuriser ci seytaane ci sa bis bi yépp, du la mënal dara. Boo ko xëyee wax ba ba ngay ngoon, seytaane dana la dëkk waaye du la songu ba yowmal qiyaam. Mu ne xamatul kenn ku def lu gën li nga def, xanaa ku la xëppale 100 laa wax, yow nga def nag lu ëpp 100, xanaa keneen ñëw def lu ëpp li nga def rek. Mu ne boo waxee nag subhanallah wa bihamdihi 100 yoon, say ñaaw teef yépp yi nga amoon ci bàkkaar dana ruus, dana wadd ba nga ba donte bàkkaar yi dafa bëri woon ba mel ni duusi géej gi, maanaam fuur itam géej gi bu meloon noona sax, maanaam ala kulli haal sa bàkkaar yépp dana far. Muy subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi 100 yoon rek. Yonentu nee na ko ko wax boo xëyee wala nga wax ko ko ci ngoon gi, mooy ci bis bi rek, sa bàkkaar yi nga amoon yépp donte dafa bëree ni fuuriti géej gi, maanaam Yàlla dana la ko effacer. Hadis bi nii la tëddee: wa man qaala subhanallah wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marratin xuttat xataayaahu walaw kaan misla zabadil baxri. Gis nga hadis bi ma wax la, Alquran dong dong moo ko gën a wér kese, ndax Buxaari yu ak Muslim yépp ñoom ñaar ñoo bokk dëppoo ci hadis bi, mu bokk ci hadisi Abi Hurayra ya. Kon dama ne waaye lu nit lekk lekkati ndëgg ndigg, boo xëyatee waxal laa ilaha illa allahu waxdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Boo xëyee, bu la neexee sax boo ci xamoon doy na ba mat 100 yoon. Bu ngoon gi jotee tamit nga wax subhanallah wa bihamdihi 100 yoon. Bu la neexee nag nga xëy def bee ma njëkk a wax 100, defaat bu mujj bi 100, bu ngoonee nga defaat bële 100, defaat bii tamit 100, wala nga def sax lu ëpp 100. Bu la neexee def ko 1000 wala 500. Kon dama ne ku la xëppati yiw dafa laa xëppale lu mu la wax baat yi, waaye xamatul kenn ku mën defati wenn yiw bu gën a kawe sa yiw ci diggante asamaan ak suuf. Comme xas nga def lii, ku la xëppati yiw, maanaam asamaan si wala jant bi tiimut ko. Te lii yonentu bee ko wax, Abi Hurayra moom maa ko jëlee ci moom, Buxaari yoog Muslim ne ñun càmbar nañ xadis bi te mu nekk loo xam ne lu wér la. Man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin mi'ata marra, kaanat lahu idla ashri riqaabin wa kutibat lahu mi'atu xasana wa muxiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaanat lahu xirsan min ash-shaytaan yawmahu. Ni seytaane yi bëri, jinne yi, rawatina ci Ndakaaru gii, wax lii rek mën a mucc ci ñoom. Bu ci benn payoor nekkutoon doy na, waaye boo ko waxee da nga mucc ci seytaane. Yàlla dana la bindal lu mat 100 yiw, effacé la lu mat 100 bàkkaar, nga am payoor gu xëpp ku goreel 10 jaam. Boo ca yokkee nag subhanallah wa bihamdihi 100 yoon, ñaawteef yi nga amoon keroog ba nga mësooree ba bi nga waxee lii lépp, Yàlla jéggal na la ko, donte dafa bëri ba mel ni duusu géej gi wala mu bëri ba mel ni furutam géej gi. Buxaari yoog Muslim ñu ne càmbar nañ xadis bi, xadis bu wér la. Kon kay lu gën lii xamu fi, te lii lépp ki tudd Yàlla rekk la. Beneen bi, Abi Hurayra moo wax ne man maa ko déggee ci yonantu bi. Yonantu bi ne ko: Li an aqula subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allahu wallahu akbaru ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shamsu. Muslim, rawahu Muslim. Yonent bi nee na daal man ma wax subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar, muy ñeenti kàddu yi, man yonentu ma wax ko, moo ma gënal, moo ëpp cofeel ci man mbooleem lu jant bi fenk tiim ko. Lu fi nekkati ci yiw, ma xëy wax ñeenti baat yii, moo xam lim bu ma ko mën a wax, moo ma gënal leneen lu dul moom ci kaw suuf ci lu ñuy fàggoo yiw. Kon ku xëyati ci ñun na wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Seexu moom sax mi ngi koy recommandé moom yonantu bi 33 yoon ci gannaaw julli gu nekk. Kon la ca nekk ci yiw kenn xamu ko, muy 100 bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah yi ñu waxoon, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, muy 100 ba mat nag, Yàlla jéggal say bàkkaar yépp. Lii hadis la bopp Abi Hurayra moo ko jëlee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, Muslim moo ko solo.
Yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan suñu chaîne bi di Ëttu Xam-Xam, abonné leen fii ci chaîne bi te bës cloche de notification bi ngir vidéo buñ dugal ngeen bokk ci ñu koy njëkk a gis.